Naka itam bu koor gi wéyee itam.
Naka bu koor gi wéyee itam.
Dafa am xadis boo xam ne.
Dafa am hadis boo xam ne.
Sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax.
Mu ne.
Mu wax ne.
Man saama ramadana.
Képp koo xam ne woor na weeru koor.
Summa atba'ahu sitta.
Fan ci weeru koor.
Xaraja min zunubihi ka yawma waladatu ummuhu.
Génn nga ci sa bàkkaar ba mel ni bis ba nga juddoo woon ci sa ndey.
Mu wax ci beneen xadis.
Mu wax ci beneen hadis.
Daanaka benn bi rek.
Daanaka benn bi rek.
Boobu dane.
Booba moom dafa wax ni.
Man saama ramadana.
Képp koo xam ne woor na weeru koor.
Fa atba'ahu.
Mu tofal ca.
Sittan min sawaali.
6 fan ci weeru koor.
Kaana ka siyaami dahr.
Dafa mel ni dafa woor àdduna sépp.
Kon loolu ku ci Yàlla mën loo.
Kon nag ku ko ci Yàlla mën loo.
Mën nga ko def.
Na nga ko def.
Boo déggee nag bële.
Boo déggee nag bële.
Hadis bële mën a summa.
Boo déggee hadis bële mu ne summa.
Dafa mel ne summa li taraaxi.
Bu summa moom dafa def ab diggante bu yaram boo xam ne mën na caa bañ a sës, mën ngaa toog daal biir balaa weer wee dee rek nga fexe ba def ci 6 fan yi.
Summa ak faaw.
Sum ak bee faa gi nag.
Lu ci ne xarfu at
Dafa bu ci nekk moom dafa nekk at arafu ataf.
Waaye nag bu ne fa atba'ahu.
Bu ne fa at baax foofu nga xam ne da koo atafee faa.
Day mel ni da caa daal di war a sës.
Dafa mel ni kon koor gi dafay war a sës ci bu koor gi jeexee rek suba wala gannaaw suba.
Te itam mel ni.
Te itam mel ni.
Bu ko defee rek ci weer mu doy.
Kee itam nga xam ne dafa atafe suma mu mel ni moom bu dee ci biir weer rek moom doy na bu ci sëfut itam.
Kon nag mu ngoogu na ngeen ci góorgóorlu.
Kon nag na ngeen ci góorgóorlu bu baax.